Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala seydina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Tey ñu ñëw si naafile ñetteelu fan bi, ñetteelu nuit, incha Allah leen bëgg a ñëw. Su ko defee rek di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nangul ñu jaamu Yàlla yi, rëcc rëcc Yàlla, Yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko. Tey nag naafile bi six rakka la. Da ngay jàng fatiha, rakka bu nekk na jàng fatiha ah inna anzalnahu fi laylatul qadri ba mu jeex, na jàng ko ñeenti yoon, teg si qul yaa ayyuhal kaafiruuna ba mu jeex, na teg na jàng ko ñeenti yoon noonu tamit. Kon rakka bu nekk rek ñeenti rakka, ñaari rakka sëlmal, ñaari rakka sëlmal. Rakka bu nekk na jàng ko fatiha, inna anzalnahu fi laylatul qadri ba mu jeex. Beneen bi da teg si qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñeent, bu nekk ñeent, incha Allah. Yàlla nangul ñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.